الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية، تسقى من عين آنية، ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية، في جنة عالية، لا تسمع فيها لاغية، فيها عين جارية، فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة.
ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Bokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare bu baax te di leen ndokkeel yéen ñëpp, rawatina kilifa yi diine yi ci réew mi, ilimaan yi ci réew mi ak boroom xam-xam yi ak jàngalekat yi, fu waay mën a nekk ci biir réew mi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare te di leen ndokkeel. Di nuyu bokk yëpp te di ziyaare ñëpp, di ñaan suñu boroom mu sotti ci suñu kaw yërmande, defal ñu xéewal, defal ñu ndimbal te aar ñu. Di jotal nuyoob sëriñ bi ak ziyaaram ci yéen ak ndokkeelam. Waaye ñu ngi nuyu itam suñu xalifa Cheikh Muntaka Mbakke, al xalifa al amma. Di nuyu di ziyaare it sëriñ Cheikh Aboubacry Sy Mansour, Sëriñ Mbay Sy Mansour. Ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko ziyaare te di ko ndokkeel, di ñaan suñu borom may leen wér te may leen gudd fan te dimbale leen ci njaboot gi. Bokki jullit yi, war nañu fàttalante kenn ku ne moroom ma, delloo suñu bopp ci borom bi nga xam ne mooy aji bind ji, borom bi nga xam ne mooy aji wërsëgal ji, borom bi nga xam ne mooy aji rey ji, borom bi nga xam ne mooy aji dekkal ji. Ñu jële ci Abu Musa al Ash'ari radiyallahu anhu, mu wax ne li kulli shay'in hadd wa xuduud al islam al warau al tawaaduu al shukru al sabr. Loo gis rek am na fu mu yem nga xam ne du ko weesu mukk. Yem waay lislaam nag nee na mooy sàmm, toroxlu, di sant Yàlla tey muñ. Waaye ñoom ñépp nag sàmm mooy seen buur. Nee na toroxlu ci boppam dafay setal nit ki ci rëy, te xam ngeen ne rëy lu Yàlla rëbb la. Muñ mooy musal nit ci safara, waaye sant Yàlla mooy may nit aljanna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne law sallaytum xataa takunu kal xanaaya wa sumtum xataa takunu kal awtaar fama yanfaukum illa bil wara. Bu ngeen nekkoon di julli ba seen gannaaw yi noox, ngeen di woor ba seen yaram yi mujj nekk ay bant, du leen jariñ dara bu fekkee ne nga xam ne boole wu leen kook sàmm. Sëriñ Tuubaa radiyallahu an dafa wax ne sàmm nag fa góor Yàlla yu baax ya fukki mbir la. Bi ci jëkk mooy sàmm sa làmmiñ ba doo jëw kenn, ndax borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne wala yaxtab baadukum baada, bu kenn ci yéen jëw moroom ma. Beneen bi mooy wattandiku njort lu ñaaw sa digganteeg sa moroom, ndax borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne yaa ayuha alladina amanu ijtanibu kathiran min alzann inna baada zanni ism. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, wattandiku leen njort yu bari yu ñaaw, ndax njort lu ñaaw bàkkaar rek lay andi. Bari na ñaar ñuy werante wala ñuy xuloo wala noonoo dox seen diggante, te njort lu ñaaw dong nga fa ne, waaye leneen nekku fa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne maa ngi leen di wattandiku loo njort, ndax njort mooy waxtaan wi gën a mën a waxtaan wi gën a nekk aw fen. Beneen bi mooy ëpple sa moroom alal, wala ëpp ko doole, wala ëpp ko ay pexe, wala ëpp ko ay man-man ba tax nga di ko mokke. Loolu borom bi subhaanahu wa taala tere na ko. Yaa ayuha alladina amanu laa yasxar qawmun min qawmin asa an yakunu xayran minhum. Bokk na ca fexe ba sa làmmiñ nga di ci wax dëgg. Looy wax na nga ko seet bu baax, bu wéree nga wax ko, bu fekkee ne wérul nga noppi ca. Boroom alquran dafa wax ne wa ida qultum faadilu, bu ngeen di wax na ngeen maandu, donte ci sa mbokkum jegeñaale la. Beneen bi mooy jaam bi xéewal yi ko Yàlla defal te muy xéewal yu bare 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 nga xam ne kenn mënu koo lim, jaam bi war naa yëg xéewal yooyu. Ngir lan? Bu mu yëg boppam. Boo yëgee ne suñu borom moo la jox la nga am, moo la mënal la nga man, Doo yëg sa bopp ba di ko yéem, ba di ko naw, ba tax ngay fëgg dënn. Borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne balillahu yamunnu alaykum an hadaakum lil iman in kuntum saadiqin. Beneen bi nga xam ne dana waral sàmm mooy bu la Yàlla joxee alal mu néew mu bari, nanga ko def ci dëgg, nanga ko def ci lu baax, waaye bul ko def mukk ci ay neen, bul ko def mukk lu Yàlla gërëmul. Ndax borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne walladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yuqtiru wa kaana bayna dalika qawaama. Ñi nga xam ne su ma leen joxee wërsëg, buñ koy dépensé duñ ko yàq, waaye itam nag duñu ŋott, duñu ëppal, duñu ŋott, waaye dañu nekk ci diggante bi rek. Beneen bi mooy nit ki nay wattandiku ci boppam kawe kawelu wala rëy rëylu, rawatina du yóbbu sa bopp foo xam ne ni sa borom yóbbu la fa, di teg sa bopp teguwaay boo xam ne ni sa borom tegu la fa. Ndax Alquran dafa wax ne tilka daarul axira najcaluha lilladina laa yuriduuna uluwan fi l ardi wala fasada. Kër gu mujj googee, ñi nga xam ne ñoom lañ fay defal xéewal ak ngëneel ñooy ñi nga xam ne fii ci àdduna bëgguñ fee kawe kawelu, bëgguñ fee itam, maanaam nekkuñ fi itam nag di yàq wala ñu yàqal kenn dara. Bokk na ci yi nga xam ne sàmm la, mooy sàmm wanteeg julli juróom, di ko defee ci waxtu yi, di ko def ci anam gi nga xam ne moom lañ la ko digale. Ndax borom bi subhaanahu wa taala dafay wax ne xaafizu ala salawaati wa salaati alwusta wa qumu lillahi qaanitiin. Beneen bi nga xam ne mooy fukkeel bi mooy na nga jub ci sunna, fexe ba di ko xeeñtu, fexe ba nga fa xam ne li ëpp ci mbooloom jullit ñi fële, maanaam fañ jëm, yow fa ngay jëm, bañ a ber sa yanu bopp, bañ a gis sa bopp, bañ a beral sa bopp aw yoon way jaar. Borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne wa anna hada siraati mustaqima fattabicuuh wala tattabicu subula fatafarraqa bikum an sabilihi dalikum wassaakum bihi laallakum tattaquun. Lii day mooy sama yoon, sama yoon mooy alquranul karim, mooy yoon wu jub wi. Na ngeen ci jaar, bu leen jaar ci yoon yi ci des, ndax bu ngeen ko defee da ngeen teqali ko, dootu leen jaar ci sama yoon. Loolu mooy li nga xam ne moom laa leen dénk, ndax moo leen di may ak taqwa, ragal Yàlla. Kon mbokk yi, nañu delloo suñu bopp ci Yàlla, delloo suñu bopp ci njàngalam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye delloo suñu bopp it ci yoon wi nga xam ne moom la kilifa yi fi nekkoon démb ak barki démb rëddoon, te mooy yoonu alquran ak yoonu sunna ak yoonu yar. Ñun ñëpp ñu jëm ca jaarale ci suñu bopp, ndax jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund, loolu dong moo ñu ciy musal, loolu dong moo ñu ciy génne. Mbokk yi, mooy Yàlla bari na lool ci réew mi. Li ëpp ci nit ñi ci mooy Yàlla la ñuy dund, ci la ñuy yendu, ci la ñuy fanaan. Mbokk yi, li ëpp ci nit ñi riba la ñuy dunde. Mbokk yi, njaalo bari na, nit ñaa ngi wuure, xeeti wuure yu bari yëpp. Nit ñaa ngi naan sàngara, nit ñaa ngi jottali ko ay dorog, nit ñaa ngi lekk turu, maanaam nit ñaa ngi lekk alali nit ñi ci turu diine, di leen nax ci turu diine, di lekk seen alal. Mbokk yi, jafe-jafe yi nga xam ne mooy wàllu social bari na. Góor goo xam ne dafa toll ci denc te mënta denc, jigéen joo xam ne dafa toll ñu war koo denc te amul kenn ko ko denc. Mbokk yi, li ñuy wax fase, li ñuy wax nit ñi gedd seeni kër bari na lool. Mbokk yi, li ñuy wax maanaam fëkk alali jàmbur bari na, sàcc bari na, giir alali jàmbur bari na. Nit ñaa ngi ragal tey, kenn xamatul foo jëm ngir ragal ak fitna joo xam ne yaa ngi ragal ne boo xëyee doo gont, yaa ngi ragal ne boo gontee doo fanaan, ngir lan? Tooñkat yi nga xam ne tasaaroo nañ lool ci biir réew mi. Mbokk yi, ñàkk kersa bari na lool ci mag ñi ak ci ndaw ñi, ci góor ñi ak ci jigéen ñi. Mbokk yi, ñàkk yar yaatu na lool. Mbokk yi, yëpp ay jafe-jafe la yoo xam ne su baree ci am réew du fa indi mukk jàmm, du fa indi mukk xéewal, du fa indi mukk ak njub. Mais li mu fay indi mooy ay jafe-jafe ci wàllu dund, ay jafe-jafe ci wàllu wér-gi-yaram, ay jafe-jafe ci wàllu ut ak ci wàllu am. Jafe-jafe yi yëpp nag, lenn dong moo ñu ciy génne, mooy delloowaat suñu bopp ci alquran, delloowaat suñu bopp ci njàngalam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, seetit yoon wi nga xam ne moom la ñu mag ñi rëddaloon démb ak bërki démb, ñun ñëpp ñu fas yéene faa jaar. Mbokk yi, am na jafe-jafe yoo xam ne mi ngi ci réew mi, Ñi nga xam ne ñoom lañ koy laaj mooy ñi nga xam ne ñoom lañ dénk réew mi ñu yore ko. Ñoom day war nañoo taxaw temm ngir yar njaboot gi. Ñoom day war nañoo taxaw temm ngir seet liy dugg si ci réew mi ak li nga xam ne warta dugg si. War nañoo tànnal réew mi loo xam ne daf leen di jariñ, waaye waruñ leen a tànnal loo xam ne daf leen di lor. Ci xeeti ñam yi, ci xeeti koddaay yi, ci xeeti gis li nga xam ne dañ koy seetaan wala ñu di ko dégg, muy yoo xam ne ni day yàq aw xeet, mooy yoo xam ne day yàq ay ndaw. Ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi daal, ñoom ñooy responsable yi jiitu nga xam ne buñ ci taxawu tey, bu ëllëgee seen borom dana leen ko laaj, te bu ëllëgee seen borom dana leen taxaw laaj leen ne leen yéen ñii dañ leen a yëkkoon, dañoo yëkkati woon am réew, yëkkati aw askan teg ko ci seen loxo. Kon nag yéen nan ngeen doon sàmmee réew ma, nan ngeen doon wattoo réew ma? Waaye kilifa diine yi nga xam ne it ñoo jiite mbooloo yi, kenn ku ci nekk am nga ci responsabilité bu rëy a rëy boo xam ne war nga ko cee def, war nga ko cee wax. Ndax mbooloo ñoo topp ci sa gannaaw di la déglu, di la xool. Kon war nga leen a wax Yàlla, war nga leen a wan Yàlla, waaye war nga leen a soriloo lépp loo xam ne ni day lor wala loo xam ne ni day yàq. Waaye képp koo xam ne kii da ngaa jiite ab gox, wala nga jiite ab dëkk, wala nga jiite quartier, wala nga jiite kër, na nga xam ne am nga ci responsabilité bu rëy a rëy rëy boo xam ne war nga koo dox, war nga koo wax. Nañ bàyyi xel ne kenn ku nekk ci ñun, moo xam njiitum réew la, moo xam njiitub dëkk la, moo xam njiitub quartier la, moo xam njiitu kër la, kenn ku nekk na nga xam ne dafa am lu ñu la dénk loo xam ne ki la ko dénk bu ëllëgee dana la ko laaj. Wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda. Kenn ku nekk da nga ñëw wéet ci sa kanamu borom, borom bi laaj la lim la dénkoon, nan nga ko yoree ak nan nga ko doon saytoo. Laaj boobee day nit ki war na koo xalaat, war na koo bàyyi xel, bu utal ko tontu boo xam ne ni bu ëllëgee dana nekk tontu lu ñu gërëm. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di leen ndokkeel bu baax, di ñaan suñu borom nangul ñu suñuy jëf, li nga xam ne mooy ay manqué manqué suñu borom mottalil ñu ko. Yàlla ñu Yàlla nangul suñu koor, Yàlla ñu Yàlla nangul suñuy ñaan ak suñuy naafila. Ñu ngi leen di baalu àq bu baax, di leen baalu àq bu baax. Sëriñ baa ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen ndokkeel bu baax. Ñu ngi nuyuwaat kilifa yi nga xam ne ñoo teewee jotaay bi, góor ak jigéen. Ñëpp ñu ngi leen di ñaanal suñu borom yokku leen wér, yokku leen kattan, suñu borom defal ñu xéewal ak jàmm ci réew mi, defal ñu ci naataange, defal ñu ci bennoo ci xol yi, bennoo ci jikko yi, bennoo ci jëf yi. Allahumma saxir dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna li mardatika wa amitna ala dinika wa taatik. Ya Allah ya rabbal alamin. Yaghfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.